Mooy wax ci turu mujamma bi, waaye wax it ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon bisimilah sëñ bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi tàmbalee kàddu yu nuyoo ak ziyaar ak ñaan jëme ko ci a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi ci toolub lislaam lépp mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di yëkkati kàddu yu nuyoo yu tedd yu sell, di ko jëme ci mboolem ñi teew ci barab bii, di ko teg ci loxoy kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo teewe jataay bi, di ko def ci turu barab bi, kon ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi. Di leen dalal jàmm ci seen kër, ci seen barab, ci wàll yépp, ndax fii seen kër a. Yéen a fi war a dalal aw gan, waaye yéen itam bu ngeen fi ñëwee kon ñu xam ne seen kër ngeen ñëw. Ñu ñëw nag ci jataay bu am solo, jataay bu am solo boo xam ne mooy mbirum barab bi. Mënees na koo defee fu ne, waaye rawatina fii, muy daje ngir xam-xam. Ndaje moomu nag doon moo xam ne mu ama am solo la ci wàll yu bari, ndax liñ fiy waxtaane muy xam-xam, fiñ koy defee, waaye ki tax ñu daje fi muy docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane, bind téere bu am solo bi nga xam ne ku jàngutoon téere bi sax boo dégloo waxtaan bi day mel ne jàng nga ko, dañ la yombal lool njàng mi. Ñuy ñaan sunu borom bari ay kemam, di jaare ci moom itam di sargal, di ndokkeel, di sant ñi mel ne moom ci liggéey bi te jotoon fee def ay jataay yu mel ni yu am solo ci jamono yi ñu weesu. Kon day wone ne rek Cheikh Mouhamadul Muntaqa li mu bëggoon doon ko junju ay at yu yàgg lool, ànd kook ay kilifaam, topp ci seeni tànk ay kilifaam, waaye bi fi kilifaam nekkee itam mu daan ko junju te di dajale borom xam-xam yi, wax ne daf leen a bëgg a fital, ñemeloo leen, soññi leen. Day mel ne meññeen mi alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi koy gis. Ñu ngi koy gis ci barab bi, waaye ñu ngi koy gis ci jataay yu mel nii. Muy xam-xam dafa laaj gëstu ak bind. Te alhamdulilah at yii seetlu nañ ne mbind mi yokk na lool, daana am naka jekk nag ci yoon bi, waaye at yi moom mbind mi yokk na lool lool lool. Téere yi ñu bind macha allah, li ñu fiy def ci ay thèse yu mel ne yii docteur Sam, moom nag Sam la far wax bañ koy wax Sam nag ci arab doo xamul, waaye Sam Bousso Abdourahmane li mu def bari nañu ko fi def lool, ñoo xam ne bi barab bi ubbeeg léegi seen thèse doctorat macha allah def nañ ko munaqasha ci ay jaamiaat yu wuute, waaye ñu bari itam ñoo xam ne bind nañ ay téere. Kon loolu alhamdulilah. Bu ñu seetee ñi nekk ci njàng mi itam, ci nekk ci daari alquran ji macha allah, majalis bi kadalika alhamdulilahi rabbil alamin, ni gone yi macha allah, waaye njàng mu kawe mi moom itam noonu. Barki dem rek dafa am ku ma laaj ne ma waa lu tax ngeen def ab université te defu leen ay école yu tàmbalee ci suuf? Mu ne ma daal laaj boobu ñu bare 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 dañ koy wax. Ma ne ko nag Cheikh Mamadul Muntaxa sosul, dafa soof, dafa fekk rek li nga xam ne mooy njàngum Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, ay waajuram ak kilifaam nekkoon ci, mu ñëw moom sof ca fañ nekkoon, gën a yaatal loolu. Ba tax na bi ñuy waajal waajtaay wi, niñ waajalee daari alquranul karim, waajal njàngum majalis mi, waajal ko njàng mu kawe mi, ni lañ xoole njàng mi nekkoon ci dëkk bi, doon njàng moo xam ne mu yaatu la macha allah, mu nosu, waaye am luñ jàpp ne warees na ko caa dolli. Sëriñ bi ci biir liggéey boobu ñu taxawal ci kuréel goo xam ne ñoom lañ jagleeloon loolu, ñuy xool daara yi fi nekk wala ñu koy wax école yi fi nekk di jàngale, li nga xam ne dañoo jàpp ne manqué na ci, ñu mottali ci loola. Bu ko defee loolu, bu fekkee ne def nañ ko ca, ña cay génne ñooy mën a ñëw wéy ci université bi. Kon dafa mottali waaye yokkaat nag. Am itam ñuy wax ne université bi daa mel ne ñu jóge ci bitim réew bu ñu defee noonu ñoo fi jàngale, ñu jóge feneen. Ma ne ko déedéet, université bi Cheikhul Khadim ñëpp a ko bokk. Waaye nag bu ñu seetoon ñi nga xam ne ñoo fi nekk fii mu nekk nii, wax dëgg yàlla mën nga ne ñi ci ëpp mooy ñi dëkk ci dëkk bi, ñi dëkk ci région bi, waaye ñi dëkk ci Sénégal gépp nag, ndax ñëpp a ko bokk te université la, te Serigne Touba ak am njàngaleem wërta yem ci gox, wërta yem ci région, wërta yem ci réew, waaye àdduna bépp ko bokk, ndax moom dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kooku ma di ko dalal xelam ne njàngalem dëkk bi, waajtaay wi ñu ci def bu ci duggee day mel ne mboolem école yi fi nekkoon ñoom waajtaay lañ ci université bi ngir ñi fiy génne ëllëg mën a ñëw mottali si seenum njàng fii wala ñu ko bëgg a mottalee ji feneen. Loolu itam ak yeneen xalaat nag yoo xam ne xëy na mi ngi ci yoon wi ñu ci jëm si. Kon rek ci gàttal gàttal mooy dellu si ci ki nga xam ne moo waral jotaay bi, muy Sëriñ Sam Moussa. Defe naa kàddu yi fi jiitu doy na sëkk ci xamle ko, doy na sëkk ci wane ne itam bu defee liggéey bu toll nii du mbetteel, du mbetteel, waaye nag des na ko jaajëfal. Surtout borom Saam, Cheikh Maam Cheikh Mamor Diarra, waaye doomi surtout sëñ Mor Soxna Bousso ba tey, waaye doomi Baye Sëriñ Ndaam nga xam ne moom itam wax nañ ko barki démb rek. Maa ngi am ku ma indil xasida goo xam ne ay xasaayid sax laay wax yoo xam ne ci moom la jóge, mu yéeme lool lool lool. Kon loolu boo njabootam defee liggéey bu mel nii, loola waaw góor lañ leen di wax, waaye nag dafa mel ne rek dañoo jaar ca tànk yi ñu war a jaar. Kon ñu ngi koy ndokkeel di seede itam taxawaayam bu rafet ci liggéeyu sëriñ bi, ni mu ko waxee moom ci boppam, mëne su cee wax lu gën a ëpp loolu, waaye ci liggéeyu sëriñ bi rek lañ ko xam, ci lay góorgóorlu di ci def kem kàttanam, rawatina fii ci daara ji. Moom ñu ngi koy sant di seede taxawaayam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, ñu bokk nekk ci barab bi, waaye bokk nekk ci Rawdu Rayaahin, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ak kuréel yi nga xam ne ñu ngi yëngutu ci jàng ak jàngale. Kon daal ci turu barab bi, kon ci turu borom barab bi mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal sunu borom gën a yokk xam-xam bi, gën a leeral xel mi, waaye gën a bari lool lool ay kemam. Nañu bind tey bind ci sëriñ bi, nañu bind tey bind ci sëriñ bi, rawatina ren ji nga xam ne incha allahu taala am na ñu bari ñu war a génne ci kulliyat dirasatil islamia wal luxal arabia, ñoo xam ne danañ am licence. Ñooñu sëriñ bi tàmbali na cee wut ay pexe ci ñi bëgg a génn bitim réew, mu wutal leen ay bourse. Waaye nag ñu ngi leen di ñaan ku ciy bind na nga bind ci sëriñ bi, ndax daara jiikat li ko tax a jóg mooy yaatal mbindum Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, yaatal liggéeyam bi nga xam ne doomu aadama yépp ko moom te ñépp ci mën a jariñu. Waaye ñiy bind ci jóge ci àll bi bari nañ, kon nag rawatina nag ñi nekk ci biir. Kon daal ñi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi def ab gëstu jóge ci barab bii moom na jëm ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag géej la, géej la goo xam ne amul tefes, wet gu ne nit mën na faa jàpp bind ca, waaye di fi bàyyi liggéeyub sëriñ bi ak mbindum ak yoon wi di bind feneen daal moom, ndax doy na sëkk ci wàllu guñ bëgg nag, ci wàllu gu nit bëgg mën a bëgg bind def ci thèse doctorat. Benn téereb sëriñ bi rek boo ci jël mën nga cee def risaala doctorat. Xasaayid goo ci jël ci liggéeyub sëriñ bi, ci dunduk sëriñ bi, ci ñi àndoon ak sëriñ bi, ci ni ko sëriñ Sam defe moom itam kuréel yi nga xam ne dañoo nekk ci yoon bi di ci yëngu. Kon daal ñi ngi soññi ndaw ñi ci ñu jàng te bind, ndax ku bind ci Sëriñ Tuubaa bind nga ci lislaam, ku bind ci Sëriñ Tuubaa bind nga ci xam-xam, ku bind ci Sëriñ Tuubaa bind nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind nga ci luy jariñ doomu aadama, lu koy jëmee kanam, ndax léppam njariñ la, daa naf'in bila darari. Kon nag nañ ko delloo njukkal ci gëstu lii mu def, yaatal ko ba ñëpp mën cee jariñu. Di santaat, di jégalu ci jotaay bu yàgg bi, di sant mboolem kilifa yi ak mboolem ñi fi teew, mboolem ñi jàpp ci jotaay bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa loolu moo nekkoon kàddu gu mujj gi, waaye balaa sëñ bay ñaan rek ñu jottali ci ñi fi jot a teew: Sëriñ Fallou Bousso Abdoul Moutalib, Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Mokhtar, Sëriñ Cheikh Thioro Bousso kazalik, ñoom teew nañ ci jotaay bi. Waaye ñuy beral ak cant nag ñi nga xam ne ñooy waa presse bi fi teew yépp, te buñ ci tuddee Alxadimiya, tudd ci Guédé TV, tudd ci Mourchid TV, wa al Mouridiya kazalik bu ak al Musawir, mooy nga xam ne borom Focus Events, ñoom itam ñu ngi leen di beral ak cant bu baax, di sant di gërëm mboolem mbokk yi fi teew.